Man maa ngi tudd Marème Gueye, dëkk Thiaroye-sur-Mer.
Yow da nga nekkoon camp pénal?
Oui, nekk naa fa.
Lu la yóbboon foofu, ci problème bi la woon wala la?
Non, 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 déedéet. Ci sama liggéey
Ah, beneen problème la, mais da nga fa gisoon Ndella Madior quoi.
Waaw, ñoo bokkoon chambre, ñoo nekkoon.
Ok, naka nga ko gisee foofu ak xëy na ba ngeen waxtaanee it am na lum la dénk ak yooyu, loo bëgg wax?
Vraiment nag, comme li ma wax Didier rek, foofu laay dellu siwaat, parce que boobu ba tey maa ngi ciy insister, mais man damay wax ni fële boo bëggee dégg dëgg, Ndella mënatu fa toog sax 3 mois ba fay toog toogaat ñuy toogaat di xaar, mënul nekk. Parce que man dund naa ak Ndella, Ndella ci dal, Ndella ci yar, Ndella ci teggin. Parce que Ndella, gis nga pouponnière bi mu yor fii nii, dafa dem ba fële di dundaat boobu vie, parce que fële dafa am chambre mineure. Tata Ndella dafa accepter pour nekk chambre mineure, nekk fa ak ay xale. Kon xam nga ne kooku du nit ko bon, parce que mineur ñëpp a koy daw, koo fa dugal dafay génn à cause de lan? Bruit ak xale yi seen âge bi ñu toll ñu nekk foofu day xaw a metti, nekk ak ñoom day metti. Mais Tata Ndella dafa accepter loolu lépp, nekk ak xale yi, dem ba nga xam ne ci biir mineur xale ya fa yor doom. Tata Ndella, xale yi dañ ko miin seen bébé yi ba nga ne ma lii lu mu doon. Dangay toog ci camp pénal dongu ngay toog, benn détenu lañu am soxla ñoom libéré Ndella. Tata Ndella dafa war a dem, il est temps. Parce que man Tata Ndella xawma lu ko yóbbu camp pénal, xanaa dal ci laay fu Free Ndella ci laay doog a xam ban cause moo tax Tata Ndella mu ñëw fii camp pénal. Mais ñun amuñu habitude ku toog naan ay lii mooy sama problème ak léeg li ñun lijjantiwuñu problème mu kenn. Lenn lañu am biir camp pénal mooy jàpp julli, jaamu Yàlla, ñaan Yàlla mu jële ñu fa. Loolu dong lañ am soxla, taluñu waxu kenn, kenn du wax ci kenn, toujours en chambre. Yow bu repas ñëwee sax xamoo ne bii mooy bu Ndella, parce que en même temps que ni moom sax añam dafay ñëw, loxoom du ci dugg, parce que bu tekkee bouche bi rek takk ku ne dina ne e ñëwal, e ñëwal, ku nekk gàddu sa kuddu ñëw toog, mu reewal la ba nga lekk ba pare, moom mu jóg dem ci biir. Ba ci reer tamit guddi gi tamit noonu la, ci kaw lal bi ngay toog di lekk, mais ci kaw lal boobu noonu ngay toog noonu di lekk, Tata Ndella dina def ay invitation, ku nekk mu ne la ñëwal, ñëwal, te pourtant munoon na ne dafa lal ba pare te tëdd te mag la, mais yooyu yëpp daal defu ko. Mais aussi am na ci loo xam ne ñun amuñu temps pour que di décortiquer naan Tata Ndella lii la def ak lee lële. Ñun lenn lañu am, benn objectif lañu am pour que ne ñun dañuy ñaan, parce que Yàlla sax daf ne ñaan leen ma, ma may leen. Kon donc ñun dañuy ñaan ngir Yàlla war a suuli ñu libéré ko. Mais li ma wax Free Ndella, combat bi man dama toll foo xam ne combat bi du question que ni Ndella kase la. Man je me dis que ni après Ndella aussi am na yeneen Ndella yu nekk foofu ci prison bi, parce que foofu ngay gis nekk ak sa moroomu yaay, ngay bokk ak moom di tëdd ak moom, bokk même toilette bi, deux toilettes ci ay cent et quelques personnes dans une chambre. Loolu c'est pas normal, métti na. Vie boobu, est-ce que Tata Ndella mën na dund boobu vie? Ak Tata Ndella ku ko xam ci civilisation nga ko xam, Tata Ndella ku ko xam ci calme nga ko xam. Mais ñun dem nañ ba ñun Blanche dañuy yàkkamti émission bi am Walfadjri Blanche par mardi, dañ daan yàkkamti pour dégg turu Tata Ndella, pour que ñu tudd ko rek ñu xam ne dossier bi nalawul, dossier bi jóg na taxaw, ñu ngi ci. Parce que dafa toll foo xam ne dafa difficile ci moom, te vraiment man mën naa ne santéem normalul, parce que doo toog journée bi bu ñu duggul ñu fëgg porte bi pour que ñu ubbi mu dem infirmier. Mais infirmier yi, est-ce que ñoom ñun man li ma dul d'accord, parce que man mën naa ne man sama feebar foofu laa ko jëlee, parce que tey mënoo nekk détenu nga ne sa dara day metti rek ñu yóbbu jox la garab ne la naanal, te pourtant liñ lay jox yow, est-ce que loolu moom war nga ko jël wala yow waroo ko jël?
Kon donc femme boobu dugg fii sànq, Mamita, moom vraiment dafa am benn rancune bu mu dugal ci man, parce que am na ci loo xam ne foofu ay jigéen kese fa ne, du góor du dara. Mais tamit garde yi tamit doon tamit ñoo xam ne ñu baax, wallahi problème boo am ñoom ñoo ci taxaw. Ñoom bu ñu sañoon kenn du nekk foofu. Garde yooyu ngay gis nga war a dem tribunal, ñu ne la boo demee baat bi lenn la, même bu fekkente ne yow defoo, dangay demander pardon nga dem sa yoon, parce que fii du place gor. Tata Ndella danga koy ñëw visite, mu won la visage boo xam ne, mais après bu duggee ci biir nga xam ne Ndella mu ngi souffrir, parce que bu jógee visite rek day dindi col bi facilement, ci porte bi nga koy seen mu dindi col bi. Xam nga Tata Ndella tubaab la, mën nañ ko ko wax, dindi col bi waaxu dugg ci chambre bi. Des fois mën na toog journée du génn. Nit ñi ñu ngi ci cour bi, mais moom mu ngi ci biir, mais moom li muy yëg moo ko xam. Mais man damay delluwaat di insister, dañuy ñaan, parce que tamit fu mu ne nii ñu ngi ci dernière étape, nañu ñaan, parce que tey bu ñu nee liberté provisoire, man loolu man d'accord naa ci, parce que tey foofu bépp détenu LP rek ngay dégg chaque jour, su ma dugalee LP ndax man dinaa am waaw wala déet. Chaque jour même voix boobu ngay dégg. Foofu ngay gis ñu ne tey Marème dafa war a dem tribunal, benn détenu du nelaw, ñëpp a ngi taxaw ci kaw lal yi di julli di ñaan à partir de 3 heures du matin. Kon nga xam ne foofu beneen affaire la. Foofu ngay gis ku fa nekk sa mbokk sori, mais Tata Ndella mi li muy dugal foofu ci boppam lekku ko de, mën naa wat ci Yàlla ni lekku ko, parce que da ngay gis ku ne ci prison par exemple dëkk ay Kaolack, Tamba, te doo xam du ko fa indi. Say mbokk du ñu am moyen pour yor la, mais lépp moom da ciy taxaw. Tata Ndella lu muy def ci prison ci sutura la koy def, amut ak affaire benn mag, moom xale yu ndaw yi rek ñoo ko ñor. Mais am na ci loo xam ne man li ma gis man ci samay bët, man damay ñaan te aussi may rappeler aussi que ne bi ma fa nekkee ñu ne président moo falu, Bassirou Diomaye Faye, président de la République, maanaam ñoom dañu nekk di jumelé am yaakaar bu rëy. Kàddu yëpp benn la, détenu boo waxal mu ne la am nañu président bu bees, Bassirou Diomaye Faye mu ngi fi, kon mën nañ ne jaaxare deñ na, tiis tamit mën nañ ne jeex na. Ma koy lancer appel boobu ne ko détenu yi am nañ ci moom yaakaar, mu jàppale leen te Yàlla rek tax.
D'accord, léegi ku la dégg ni ngay waxee, wax dëgg fa Yàlla maîtriser nga, te ñëpp xam nañ ne nekkoon nga camp pénal, xamuñu nag loo defoon ak ñaata at nga fa def wala ñaata weer, comme génn nga rek, Yàlla bul fa delluwaat. Bu ma la déggee ngay wax camp pénal tey, ñu si bëri ay jigéen lañu, di ay yaay, ñii di ay ndaw, ñii di leneen. Tey seen dundin foofu naka ngeen di dundee? Est-ce que foofu dañuy happy, dañoo nekk stress, dañoo jaaxle? Naka ngeen di dundee camp pénal bi nga fa nekkee yow, nu ngeen dundee?
Waaw, camp pénal mën naa ne boo xëyoon tey dem ci maraboutage mu ne la wutal ma rangoñ rek siwo, boo demee foofu rek teg danga koy am, parce que maanaam stress bi ñuy dund ak tamit xeetu métit bi ñuy dund. Yàlla boo jël sa téléphone 5 minutes bi ngay am nga woote, sa yaay laaj la kañ ngay génn, nga nekk mandat dépôt, boo dugg see beneen difficulté lay doon. Te aussi tëraay bi xat na, parce que tey tëraay boobu man musuma ko gis ba ma juddoo ba léegi, parce que xawma ko. Mais foofu rek ngay gis ñaar ñoo xam ne mën nañu bokk nekk benn lal, mais xol yi àndul, te pourtant ñun ñëpp ay jigéen lañ, parce que jigéen fu mu nekk day wane boppam. Solidarité moom am na fa, mais du ñàkk des fois, parce que kenn ku si ne des fois dafay metti ci yow, am sa xol fu mu toll.
Mais buñ ñu mënee jàppale ña fa ne, ñu jàppale leen te xam ne foofu metti na ba fa metti yam. Fanaan fa benn guddi rek lu doy waar la. Gisoo benn arrivante bu fay ñëw ne la xëy nalaw na, amul. Arrivante bu ñëw dafay toog ba fajar parce que lan jàng situation bi. Naka ngay nekkee arrivante ñëw ñu yóbbu la ci buntu douche bi nga tëdd? Imagine toi ñu yóbbu la ci buntu douche ne la tëddal. Loolu tamit du yëfu jullit. Kon donc man li may lancer appel lenn la, ñun jigéen ñi nañu mànkoo ñu xeexal suñu moroom jigéen ya fa ne. Maanaam Free Ndella bi du ci ay wax dong, il fallait que ni tamit ay démarches tamit da ci am. Mais mënuma toog fi ma toog taal sama live rek di wax déedéet, loolu mënul nekk.
D'accord, donc kon daal képp kuy julli rek na ñaanal bépp détenu bu nekk foofu, xam na ne mbir yi metti na, rawatina jigéen ñi. Ah, am na ñu fa dëkk yàgg na ay at ya. Mu ngi noonu daal. Tey boo amoon appel booy lancé autorité yi, looy wax si ñoom tamit?
Man bu ma amee appel bu may lancé lenn la. Avant tout man damay insister ci Tata Ndella, nañu ko jégal rek te Yàlla rek tax, parce que man njégal dong laa ci mën a ñaan, mais du leneen. Waaye tamit sama mbokku jigéen ya fa nekk, surtout aussi tamit chambre mineure, xale yi yàgg nañ fa, nañ leen jàppale te Yàlla rek tax, parce que ay xale lañ, ci buntu àdduna lañu tollu. Ñooñu dañ leen war a corriger, mais seen place du en prison. Ñooñu nañ leen jàppale te Yàlla rek tax, ñu génne leen fa ñu nekk. Te aussi suñu yaay booy yëfane làq ay at yu bari tamit, nañ leen fa jële, parce que tànk yi ñu ngi commencé di damm, seen tànk yaa ngi commencé di bañ. Nañ leen fa jële te Yàlla rek tax, parce que foofu Yàlla na ump bépp doomu aadama, parce que duma ko yemale ci jigéen ñi rek, Yàlla na ump góor ak jigéen. Man loolu laay ñaan. Te aussi tamit ñu veillé tamit bu baax, parce que foofu kenn xamul lan moo la fay yóbbu, doo xam. Man ku est-ce que man ku taxawoon ne ma man dinaa mës a dugg foofu, man duma ko gëm, parce que chaque jour ci sama liggéey laa ne. Mais sant Yàlla, nañ jàppale chambre mineure, ñu wax ci xale yi ñu génne leen foofu. Ñooñu ay xale lañ, même pas 15 ans, parce que xale yi dem nañ ba perdre espoir wut seeni yaay ci biir prison bi, parce que loolu du yoon. Dañu jàppale xale yi ñu génn. Loolu daal laa am ci lu may lancer appel boobu donc, ñu jàppale xale yi ak bépp mag mu fa nekk ñu génne leen. Parce que tey prison moom des fois da ngay toog gis koo xam ne man li ma gis ñiy def ñëw toog ne la ñoo def, ñu ñëwee sax duñ fa def sax 15 jours dem. Man ci sama peine ku ma bokkaloon même lal di tëdd fekk na ma fa trois fois, te yépp ay 15 jours lay tëdd, yi ay 25 jours yeeg yi. Man yaakaar naa ne bu ñuy teg daan ñooñu lañ ko war a teg, mais du keneen. Parce que dangay dem ba ci yow jigéen ne la man fii mooy sama hôtel, fii laay seerloo. Kon ñooñu miin nañ ko, mais ñi ko miinul pour la première fois di fa door a dugg, dañ leen jàppale ñu génn.
Ok, bu ma déggee ci sa wax, am na ñoo xam ne mbiru banditisme moo leen neex. Ñoom bu ñu demee rek souvent dañuy taxaw ñu bàyyi leen ñu demaat 2 semaines ñu ñëwaat. Mais comme tey benn jànq bu doon liggéey ak patron am, jékki-jékki patron am jiin ko sàcc nga sama or, def nga nii, def nga ne, te su bëri ay tuuma la parce que dañ leen di soupçonné ñu ngi nekk ak seen jëkkër. Cas yi mel noonu xanaa da ngeen ko fay am bi souvent?
Oui, dafa bëri, surtout chambre mineure. Sama doom maa ngi koy nuyu de passage moom it, parce que moom it même cas boobu la ci 100 000 francs. Man bi mu ñëwee premier jour ci man la dal. Man laaj ko, parce que boo ñëwee bu dee xale yi ñun am nañ droit woo leen laaj leen lan moo leen fi indi, parce que ay xale lañ. Mais bu dee mag ñun duñu lijjanti. Ne ma man de sama
Sa doom sa doom bi nga jur wala sa doomu lan?
Non, maanaam comme maanaam daf ma yaayoo rek.
Yaa ko Yaayoo quoi.
Waaw, moom mu ngi dëkk ba Saloum, ñëwoon fii di daan dooleem. Jabaru patron moo ko jiiñ ne dafa jël 100 000 francs ci moom. Nee na doomu patron bi ne ko xaalis bi mu ngi fale, mais dañ ko jël rek jaay ko doole yóbbu ko foofu. Boobu ba léegi ci 100 000 francs.
Enquête benn yoon la dem, te bi mu demee dañ ne ko demal toog déglu.
Si 100 000 francs def na ko ñaata weer ci kaso bi?
Presque su ma man rek def naa un an que ni bi ma génnee ak léegi man. Kon moom te man moom fa la ma fekk, kon dalay leer ne moom un an man mën naa ko assurer.
Te liñ ko tuumaal lekk 100 000 patron la lekk.
Ci 100 000 francs yooyu.
Mais tëdd na gum un an jugé guñ ko.
Waaw, te dugum na fa un an moom.
Est-ce que ah doy na waar. Léegi problème yi foofu, jigéen ñi souvent lan moo fay gën a andi jigéen ñi ñuy tëj? Lan la? Affaire jigéen ñi di naan sàngara la, jigéen ñi di sàcc, jigéen ñi di tàngal ndox mu tàng sotti seen jëkkër yi la? Ban cas moo fa gën di ëpp li fay ñëw si jigéen?
Waaw, parce que ñun jigéen, ngeen baal ma nag, mais ñun dañu capable, parce que sañ nañ def lu ne. Daanaka kaay yu ci bëri violence moo fa ëpp, moo leen fay indi kaay yu ci bëri. Mais nag booy xool ñenn ñi ñu ci bëri tamit ñu ngi leen di jiiñ jël alalu jàmbur ñëw fi, parce que foofu ñun bu ñu toogee rek, ñun rek mënoon nañu doon ay enquêteur ñun suñu biir buñ toogee, parce que des fois waxtaan dina egg foo xam ne nga ne man lii ak lii mën a léeg lii mën a fekk. Des fois sax dañ daan tooñante ne la yow lu la juge bi di toppee rek yaa ko def, comprendre nga, di kafante yooyu. Mais dangay dem ba ci biir xam ne yenn yi jaru ko. Te aussi tamit am na ci ñu fa ne wallahi dem ba perte seen mémoire, ay jigéen dem ba ñoom xamatuñ sax bu ñu gisee seen mbaax naka lañ war a def. Tamit vraiment day xaw a doy war. Mais nag foofu tamit ma ci lancé wale appel bu ñu leen mënee jàppale ñooñu, parce que ñooñu boo leen laajee sax ñoom luñ defoon ñoom fàtte nañ. Ñooñu ñu war a génnee foofu la, wallahi ngay nekk ak sa moroomu jigéen.
Souvent comme ministre de la femme, de la famille, est-ce que souvent di ngeen jékki-jékki rek am visite, ñu ne ministre de la femme moo leen seet si pour waxtaan ak yéen para wala dimbali leen?
Des fois Oui. Foofu dañuy jot ndimbal yu bari. Mën naa ne ndimbal ya fay ñëw nekkul si doo ko gis sax ci mbedd mi, parce que manqué wuñu dund, du serviette hygiénique yi ñuy soxla, du savon, du saabu, du dara lu ñuy manqué. Chaque weer dinañ la toucher yow ba yow danga koy mujjee génne ci biti jox say mbokk. Côté boobu moom wax dëgg fa Yàlla jàmbaar lañ ci. Mais da di que ne loolu luñ la ko jox foofu, même lu mu tol tol ak lu muy doon valeur valeur, sa liberté mënoo koo jëndee leneen. Parce que tey dañuy jékki am visite, des fois jékki ñu tëgal ñu concert, ñu génn dem toog ci biti. Événement Tabaski mu ma fa fekk, mais Tabaski dafay xaw a graaw, parce que danga naan dañu annoncé ne ah woote ne diwkat yaayam dee na, comme genre loolu rek a fay xew, comme genre bu ñu wootee ne diw yaayam dee na, ni kaso bi di mel jour événement Tabaski noonu lay mel. Mais bu ñu demee ba ngoon dañuy nangu ndogal, teg baaful yi, taal musique yi ku nekk. Mais tamit après da ngay fàtte tuuti, mais boo duggaatee ci biir 19 heures rek sa xel sa xol day laajaat lu bari ngir lan tërin bi, parce que boo duggee ci néeg bi amatoo droit wax, parce que dafa am ay malade yu fa nekk ñoo xam ne seen bopp dafa desee réglé. Ñooñu waroo leen déranger ci bruit. Ñooñu day dem sax ba yow mi dendeek moom booy def bruit ngay wàcc ci suuf. Boo duggee sa rajo ngay jënd, xam amuñu droit yor téléphone, rajo yu ndaw yi moom lañuy jënd, monter écouteur, tëdd yokk ko, doo bëgg a dégg li kenn di wax, nga tëdd nekk ci sa bopp. Mais dangay jekki tamit am na ci tamit ñuy def social di ñëw foofu xool ñi nga xam ne amuñu moyen pour jël avocat, ñu jël leen en charge, taxawu leen, jëlal leen avocat ba Yàlla def li gën. Mais tamit man je me dis que ni foofu man li may xalaat lenn la rek li ma fay metti, parce que ba nii damay dem visite, am samay xarit yu ma fay seeti ñu ma nekk ndooloon, mais fan yi passé rek ñenn ñi génn nañ, sant Yàlla, Yàlla na ci ñeneen topp. Mais tamit que ni social tamit ñooñu kenn amul seen fay, parce que ñu ngi taxawu détenu yi. Social mu ngi ci biir camp pénal.
Ñooñu dañuy woo sa avocat ne ko diw dossier am lu muy xaar, dugg na fi ak génn fi. Ñoom it kenn du ñoom, na leen Yàlla taxaw. Tamit nag foofu bu ñu mënee tamit defaraat beneen prison bu dee mënta ñàkk laay ñu defaraat ko.
Foofu laa bëggoon ñëw. Comme tey benn chambre, noo ma koy xaymalee chambre yi, comme seen néegu salon yi la exemple, ñaata nit lal yi ngeen di tëdd ci matelas wala ay lal, nan ngeen di tëddee? Ñaata nit ci néeg, juróomi nit, 10 nit, 30 nit, nan ngeen di tëddee en tant que ay jigéen?
Foofu tonton Kali, bu ñu amoon 30 personnes par chambre, ñun fi ñu nekkoon chambre 3 boobu dañuy sant Yàlla, mais chambre 3 bi ma fay ne presque mu ngi doon jël, je pense que 88, 88 la doon jël. Ñu jël matelas yi nga xam ne moom la ñuy tëral xale yi, comme tey nga yor sa kër bëgg wàccee sa doom mu tëdd ci suuf, nga jënd matelas yi nga xam ne kenn moo koy bokk. Matelas yooyu lañ lay jox, moom ngeen di tegle yu bari, tegle ko ba mu xaw a kawe tuuti, yéen ñaari nit ñu bokk ko, ñu sësalaat beneen ñaari nit bokk ko. Mais xam nga tey boo bëggee tëdd ci matelas bu ndaw, bëgg ko bokk ak keneen, kooku am na nu muy lii rek, daanaka seen xol mën ngeen a laalante. Des fois da ngay tëdd gis ku jóg xeex ak moroomam ci guddi gi, ci lan sa tànk bi nga ma teg, sa loxo bi nga ma teg, parce que day metti ci ñoom tëraay bi, parce que mën nañ ne boo xësee ba jóg rek sa place ñàkk nga ko, parce que amoo droit yee kenn naan ko defarul, da ngay wetu ne rek tëdd ba fajar. Te aussi heure chambre bi buñ koy defar amoo droit dugg si. Boo ndekkee ba pare, buñ defaree chambre bi sax, xanaa nga dem for ba tuuti ba añ jot, 13 heures pile ñu añ. Bu ko defee bu ñu añee presque 13h30 rek ñu daal di dugaat ci chambre yi, toogaat ba 3 heures ñu génn. 13h30 ak 3 heures danga fi mën a nalaw nalaw yu doy yuñ ne da ngay pause, après ñuy sonné pour que yow nga génn. Loolu mënul nekk. Léegi bu guddee 19 heures nga bëgg a reer, dugg sa néeg, booy lekk rek di raxasu rek, bool yi sax balaa ñu koy déjji sonné nañ, ñëpp taxaw rang, ñu rappel Marème, Marème teg ci Tata Ndella, keneen ak keneen. Souvent sax Tata Ndella, ñun suñu chambre lu ci ëpp moo daan nekk ci kanam, parce que maire yi lañ jël ñëpp teg ci kanam pour que nga xam ne bu ñu rappeler rek ñoom ñu dugg. 6 heures lañ ñuy yee, période sedd bi nii 6 heures ngay yeewu, doo sax duñ la may sax nga sëlmu, noonu ngay génnee, ñu rappelaat nga dugg. Bu fajaree tamit ñu yeete corvée. Ñun amuñu droit di génn ci mbedd bi di ko bale, parce que ñun ay détenu lañ, te aussi tamit ay jigéen lañ, jigéen kese lañ mën a doon. Da ngay génn di bale, nit ñi di la seetaan, loolu tamit dafay doy war.
Mais génn di bale yi day fekk tribunal àtte la travaux forcés, wala ñoom lay neex rek pénitencier yi ni génn leen ngeen bale mbedd bi?
Non, loolu ci ñoom la, mais du tribunal, loolu ci ñoom la.
De ngeen génn bale seen ëtt fi ngeen di tëdd exactement.
Du ci ëtt bi, tali bi ci boppam, tali bi ci biti.
Tali bi amu leen droit, nit waru la mën a teg coono boobu. Bale tali bi moom amu leen ci kii moom, wax dëgg fa Yàlla. Fi ngay tëdd nag
Parce que buntu bi mooy buntu camp pénal bi rek, parce que buntu bi dafa war a set.
Non, foofu Foofu du yéen a ko war a bale. Foofu nguur moo war a jël ay nit ñu leen di koy bale, di leen di fay, wala ku fa bale it ñu jox la weer bu dee dara. Loolu moom yow lay neex ñu jékki-jékki ne lu ñuy fay ji ay nit ci biti, bu dee d'accord nga mën nañ leen ko fay, yéen ngeen ñëw ngeen nettoyer, bu ko defee boo génn jee.
Man de bale naa fa, mais musuma fayeeku foofu.
Loolu moom du yoon. La plupart moom dañuy recruter ne looy dàq kéwél mu dem àll, dàq ko mu jëm kër, que dañuy wuti ji ay nit ci biti nar leen fay ñu nettoyer. Xaalis boobu nag balaa ñu koy jox ki ci biti, yow bu dee bëgg nga, nga déclarer ne bëgg nga ñu bind la, boo nettoyer après yow boo génnee jee ci biti ñu ne temps nga fi am nga yóbbu. Mais bu dee tribunal dala àtte travaux forcés, loolu mooy liggéey boo xam ne doo bañ, loolu moom tribunal la ko dogal. Mais bu dee tribunal àtte wala travaux forcés, amuñu droit di la liggéeyloo. Wax dëgg fa Yàlla, liggéey foofu moom lenn la, mooy néeg bi ngay tëdd, boo yeewoo ngeen bale ko, ngeen raxas ndab comme yéen a lekk yéen a tëdd. Waaye bale kaso beeg bale buntu kaso beeg, loolu moom du dëgg du yoon, wax dëgg fa Yàlla, bay bale mbedd. Waaw, metti na. Donc ñoo ko déggandoo, xam naa ñu bàyyi la nga souffrir tuuti, noppalu, dinañ ci ñëwaat incha Allah. Grand Badou mën lépp, ñu ngi lay nuyu grand, boo mënee ubbi sa micro. Dégg nga waxtaan bi fu mu toll, ñu ngi naan Free Ndella Madior Diouf, soxna si tamit ñëw Marème, wax coono yi nga xamante ni jigéen ñu bari ñu ngi koy daj foofu ca prison ba. Ah, seen ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Bismillah, ñu ngi lay fay.
Rama Durama. Vous savez, le problème de Ndella Madior Diouf, ça fait ressortir beaucoup de problèmes au Sénégal. Dafa génne problème mu xale yi nga xam ne dañuy ëmb fekk amuñu jëkkër. Ñi waroon ñi di ñi daan ëmb di sànni. Le problème d'infanticide mooy ñi di jur di rey. Le problème de la précocité même des jeunes, ay xale yu ndaw yi génn di dem, surtout dans certaines zones, dans les zones urbaines. Xam mu nekk ay fléau yu mag yi nga xam ne ça, c'est un des fléaux. Nga dem ci problème conservatisme, suñu peuple, suñu mbokk yi, que ça soit les Pulaar, les Wolof, dans la plupart des familles, les gens ne sont pas prêts à accepter des enfants hors mariage. Ndax li tax sa doom di ëmb nga koy rawale yóbbu ko beneen dëkk, yow nattu dal na ko, nga rus ba yóbbu ko beneen dëkk, wala moom mu rus ba jël dem daw di nëbbu dem beneen dëkk, wala mu ëmb dem di làqu ji. Ça, c'est des fléaux yi nga xam ne ñu ngi ci biir Sénégal. Quand est-ce que ça va partir? On ne sait pas. Ndella, bonne intention la demee. Affaire bi dafa dem ba ëpp ko doole, parce que bi muy ubbi pépinière bi, elle avait que de bonnes intentions: sauver des femmes jeunes yi nga xam ne dañu am doom fekk matuñu am doom, ay mineurs yuy ëmb, sauver ay doom yi nga xam ne dañ leen doon sànni ci mbalit, ay doom yi nga xam ne dañ leen doon seqar ñi. Y en avait tellement. Moom, intention am, c'était de sauver des vies. Affaire bi dem ba ëpp ko doole, xale yi dañoo ñëw ba fees tell. Waaye dans tous les cas, quel que soit, elle a fait une erreur, c'est vrai, elle aurait dû déclarer les décès, loolu mooy erreur, mais elle a tué personne, mais sa responsabilité est engagée. Mais comme dem na ba nekk na ci prison lu toll nii, war nañ ko génne maintenant, parce que ñu xam ni accident ku nekk lay dal, même buñ ko, même homicide involontaire day am, da ngay génn fiir nit, c'est un homicide involontaire. Nit ki dañ koy, buñ ko tegee 5 ans it, un an et quelque la ci def. Della mi ngi commencé yàgg ci kaso bi, nañ ci jàpp.